Yéen ma gën a xam wo Sadio war na mën a daanu. Sidy Diop nee na après koor gi réew mi day daanu, mais nag saa après Tabaski la. Léegi dañ leen bàyyi mu plein son bi ñu déglu ci kanam ñu dem rëpp.
Ok, kon lendemain, kon lendemain, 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 lendemain tabaski, ñu jox leen projet buur EP bu saf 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 saf.
July on the beat.
Ok, le 10 juillet la woote man, le 10 juillet la woote man. Monde entier bu kenn des, Sadio ndaje bu kenn des. Buur bi kay concert bu amul fenn, fans nga bul tardé, bul tardé. EP la buur bi di si seen bopp, deuxième bay lof bi des si seen xol, troisième doomu Sadio seen doom, quatrième son wàcc général so, cinquième maa ngi sa kaw ak wandaaf, sixième xarit sama ak Zupa. EP la carré ne jot na mu génn, le 10 lay génn, fépp lay xeeñ. Fexeel ba fexeel bu la kenn nettali, lendemain tabaski ñëpp lay doggali bi kay du nit, le 10 lay leer, ñoom ñëpp ñooy taxaw nangu may père. Lendemain tabaski mun na la yomb, concert bi dina mujj fees dell, dina ko feesal ba Sadio di tuuru, ba yéexee ñàkk place nay leer. Fexeel nga teew nga ànd sa gel, même marié yi nañu teew, sànce lu naaj xëy na neex nga teew. Lendemain tabaski bu kenn des, les staff de bi kay ñoo fi dàq sañse, buñ sañse ba génn përe yëpp dee. Képp kuy artiste ni nga na nga teew, Sadio li ko wër bu kenn des. Yaa ko doon xaar dina gën a indi yëfu dëmm, ñi ko doon xaar ne leen dama pare depuis démb, dama dëmm dama dëng dëng dëgg li ma dëbb du ma dégg li nga bëgg sanse lépp yëfu dëmm, romb ñëpp di ma joxoon indi kaane ñëpp toxoon di la dir yóbbu sokon di ma bàyyi nit si sagom li ma job lépp kara bi kay xale xare job kara di la bare amatuma are. Le 10 lay jébal sa rappeur, indi fi vapeur mu jee fi tàngal nga appel fi sapeur, ñëpp di d'accord ma rofa ci tàngoor, projet buur bi génn def bëm ay.